Nga xam ne waa ji day ñëw ba ci moom ne la: "Ah, facture bi nangam laa ko jëlee na, waaye dama bëgg nga yokkal ma ko." Am na ci marché bi de. Ñaata la? 2 millions. Nga ne ko: "Waaye dimbale ma rek, defal ma ko maanaam 2 millions 500." Waa ji dem jox ko maanaam présent, moom 2 millions la gis, waa ji tamponné na ko. Mu jël deux, mu jël fay 2 millions 500 yi. Waa ji ñëw jox la sa 2 millions, jël 500 000 yi dugal ci poos xam. Yéen ñaar ñëpp a yem ci bàkkaar. Moo ko lekk, mais yaa ko dimbale ci lekk gi. Wala taawanu alal ismi wal udwan moo tax bu leen dimbalante nooneel, bu leen dimbalante li bi ci bàkkaar. Waaye da toog rek, loolu du jeex ci marché bi. Kooku ku maandu du ko def. Su boobaa waa jooja lu mën a nekk nga lekk ko, xaq ji yéen ñaar ko bu yawmal qiyaama yéen a koy séddoo. Waaye yow mandul nga jub rag laa lay bindal. Bu la neexee mën naa laa jaay fu la neex nga dem jënd bindulu ji, yaa xam, mais man sama du nekk sama facture, du nekk sama tampon. Yow nag yaa xam foo dem ngeen jeex. Waaye nga ñàkk gëm Yàlla, nga xëy rek, ah, affaire bi ñëw daanu saw, nga ne kaañ la, lii su ma ko bàyyee kay du baax ci man, ndax tey maa door a soqeeku, dëkk bi dafa métti. Waaye fekk kaañ googa gaañ la lay jural bu yowmal qiyaame. Waaye ragalal Yàlla, nga maandu ne ko li ma jàllaay bind mu jeex. Bu manee baax na, bu ko mënul mu dem. Kon nag waa Sandaga yi bàyyi, yéen waa marché Joor yi, yéen laay wax ak bàyyi ci xel. Waa yéen waa Kolobaan, yéen ñi nekk ci marché yëpp, nañuy bàyyi gofale facture. Loola baaxut. Soo ko defee yéen ñaar yéenay séddoo bàkkaar ba bu yowmal qiyaame. Loolu la Yàlla wax si lii.